Asalaamaaleykum, man Iba Kane bu sunu lamb, maa ñëw waat ak yéen di leen waxtaanal mbër moo xam ne mu ngi koy woowee le géant di Bawol. Kooku mooy kan? Kooku mooy Tapha Tine. Kooku moom mooy borom takk sirib. Kooku mbër mi nga xam ne mooy fu mu taxaw ñu xam ne mbër maa ngoog. Kooku mooy Tapha Tine. Lu tax ma bëgg ñu waxtaanee Tapha Tine? Parce que Tapha Tine dafa mel ni gars yi dañ ko fàtte wala dañ ko ragal. Waaw, ñaar yooyu daal moo am. Tapha Tine dañ ko fàtte wala dañ koo ragal. Pourquoi ma ne dañ koo fàtte? Parce que Tapha Tine, depuis bu mu jëlee defetam ak Ama Baldé, mbër yu bari fa la ñuy jéem a jaare di wax ne duñu bëri ak moom. Waaw, depuis boobu ba léegi mu toog lu yàgg bëriwul, parce que dernier combat mu ngi ko bëree 2018. Mu toog 4 at di xaar combat, 4 at mu toog di ko xaar combat, ba dem jëli Boy Niang 2 ci arène nationale mois de décembre, le 19 décembre 2021, mu daan Boy Niang. Mais depuis boobu ba léegi mu ngi toogaat di xaar. Waaw, te Tapha Tine si làmb ji la bokk. Tapha Tine kenn mënu ko bëreel si, kenn mënu ko génnee si làmb ji. Tapha Tine boo leen di xool, moom moo ëpp ay adversaire si arène bi. Tapha Tine amul ku mu mënul bëreel si làmb ji. Tapha Tine bokkul si ay clan, bokkul si ay 100%. Moom couleur Bawol lay défendre. Tey booy xool, Tapha Tine mën na bëre Gris Bordeaux, Tapha Tine mën na bëre Balla Gaye 2, Tapha Tine mën na bëre Modou Lo, Tapha Tine mën na bëre Eumeu Sène, Tapha Tine mën na bëre Bombardier bi nga xam ne moom moo ko daanoon. Donc adversaire yooyu yëpp Tapha Tine mën na bëre ak ñoom. Même ba si nouvelle génération bi, Tapha Tine war na mën a bëre ñëpp. Donc tey mbër bu toll noonu, am daraja bu toll noonu, ah, gëj a am defe depuis 2012 wala 2014 contre Ama Baldé, 2015 contre Ama Baldé. Kooku tey bu toogee at yu toll noonu bëriwul ay combat yu mu jël, loolu dina jaaxal amateurs yi, dina jaaxal sénégalais yi. Moo tax may lancer appel, ma ne bëri nañu ñeme dem jëli avance su Tapha Tine. Tapha Tine si làmb ji la bokk. Mbër la, am na doole, am na ginnaaw, am na mbooloo bu koy topp. Promoteurs yi nañu gëstu Tapha Tine, parce que li dal Tapha Tine tey mun li dal Malick Niang mun na dal Tapha Tine. Découragement, toog ay ati at doo bëre, te nga toll si sa digg doole. Donc waa Bawol yaakaar si yow, waa écurie ñu bari tey am yaakaar si Tapha Tine. Donc ku mel noonu tey bu bëriwul dafay jaaxal nit ñi, parce que buñ ko jëlu dafay mel ni yëfu ragal la. Te li làmb ji lii mun naa yàq làmb, parce que Tapha Tine dafa bokk si làmb, dafa bokk si arène bi. Damay wax lenn: Tapha Tine na ko gars yi jëli, promoteur yi nañu seeti Tapha Tine, tëgg combat am. Tapha Tine moom ak Bombardier war na nekk combat revanche bu neex, amul lu ko ndax. Tapha Tine Gris Bordeaux amul lu ko ndax. Tapha Tine revanche am ak Balla Gaye 2 amul lu ko ndax. Tapha Tine ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, foofu tamit am na fa place. Ñooñu mënuñ ko bañ, parce que Tapha Tine ak Ama Baldé demoon nañu ba war a daje, far loolu antuwul. Tapha Tine Ama Baldé ba dernier moment si la Ama Baldé bañ a jëlaat avance. Donc gis naa ne combat yooyu ay combat yoo xam ne yu war a mun a nekk la, yu war a mun a am solo la, yoo xam ne ñu ngi koy ñaan daal promoteur yi bàyyi xel si Tapha Tine, parce que dafa bokk si làmb.